Taxaw na pour jox ñu li nga xamee ni moo jëm ci question yi internet yi di yónnee sànq ba tey. Mais bu doon tënk devoir li war jullit ak moroomam, loo ñuy digal, yaa Oustaz?
Jërëjëf Alaaji Pape. Devoir bi yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam ci diggante jullit ak moroomam yaatu na. Point yu baree bari la, waaye dama ciy wax benn rek. Xam naa yi ci des, incha Allah, bu alxamisee, bu ñu Yàlla mayee fekke ak tal, ñu mottali Yonent bi dafa wax ne jullit su dajeek moroomam, première warteef bi njëkk a war seen diggante mooy na ngeen nuyonte.
ñu ñëwaat ci, incha Allah. D'abord.
Wa ida laqiyahu fa sallim alayhi.
Assalaamu aleykum.
Saa yoo dajeek sa mbokkum jullit, na nga ko nuyu. Kon jullit amul droit bañ a nuyu moroomam, waaye amul droit it ñu nuyu la nga bañ a fay. Parce que Pape, tey bu ñu daje woon man ak yow, nuyuwuma la, du ma am bàkkaar.
Man de tongukat laa boo xamante ni xam naa ne bés ma demee fa Yàlla, man damay tongoo rek, tongoo rek, dama lay taf, damay mel ni mbom boo ma nuyoo yenn saa yi bu ma la meree dama naan lell. Non, je blague, je fais pas ça.
Yaa ngi dégg, Pape? Léegi su ma la nuyuwul man, du ma am bàkkaar. Mais su ma la nuyoo yow fayoo ma, da ngay am bàkkaar.
Su ma la nuyoo fayoo ma, da ngay am bàkkaar.
Parce que fay nuyoo mooy farata, mais nuyoo du farata.
D'accord.
Te dafa bari ñoo xam ne, Pape, da nga leen di nuyu, ñu ni këmm këmmiiral di la bañ a fay ak di la fay fañ, di la fay ay fay yu sew.
Waaw.
Te yooyu nag boo ko defee, sharia nee na dañ lay bindal bàkkaar. Nit nuyu la nga dégg ko lànk bañ koo fay, da ngay am bàkkaar. Mu ne kon jullit li ko war ci mbokkum jullitam saa yu dajeeg moom, na ko nuyu. Pape, ay jullit dañuy séq jàmm. Ay jullit dañuy nuyoo. Te Pape, est-ce que xam nga ni nit bu xulooweeg nit lu ëpp 3 fan juboowuñu, lu ñu jaamu ci Yàlla ñoom ñaar, Yàlla du ko nangu.
Ah bon? Kon bëri na fi ay nit yoo xamante ni seen jaamu Yàlla suñu borom nangu ko.
Yàlla pose na Yàlla pose na ko
daanaka dëkk bi léegi ñëpp a ayoo. Man maa ngi 200 personnes yu ma xuloon. Man rek ci sama calcul. Xaw ma nag sa calcul ak calculu kii ak ñeneen 250. Fi mu ne damaa arrondir rek, damaa tënk. Sama téléphone bi ñi ma bloqué ëpp ñi ma débloqué. Kon xanaa man safara laa jëm. Mais j'assume mes responsabilités.
Yaa ngi dégg, Pape? Jullit amul droit gàddaay mbokkum jullitam.
Du yoon.
Sa mbokkum jullit su la defee lu la naqari, da nga ko koy wax. Su fekkee nag dem nga ba gis ni mënatoo jëflante ak moom, nga maandu ci ay mbiram. Mais yi war jullit ak moroomam yépp sa digganteeg moom, saa yoo dajeeg moom na nga ko respecté.
Maanaam ci tënk, li nga yéene sa bopp nga war a yéene sa moroom.
Nga war a yéene sa mbokkum jullit.
Kamal Silla.
Te lépp lu yàq ànd itam nga moytu ko. Parce que góor gi dañuy woon ñaar day yàq ànd. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne teg sa nawle lu mënul ak di ko gàntul loo man. Mu ne ñaar yi dafay yàq ànd. Kon jullit su gisee mbokkum jullitam, warteef yi war ci seen diggante ba ca jiitu mooy soo dajeeg moom na nga ko nuyu. Mais Pape, ñu dëkk ci kër gi man ak yow di rombante bis bu nekk, ñooy yeewoondoo même kër te duñ tuddante.
Bëri na fi de.
Duñu nuyonte. Te ki ngay bañ a nuyu, xamoo yéen ñaar kan mooy njëkk a faatu. Te bu xasee faatu raw na la, mënatoo koo dekkil naan ko baal ma àq. Te bu xasee dem, dem na.
Te gàcce weesuwul nga ayoog nit ba mu faatu, ndeysaan.
Te en général ki nga xulool, bis bu faatoo yaay gën a sonn ci dëjëm.
Dëgg la.
Ca togg ya.
Dafay metti, waaw.
Ca ganale ya.
Rëccu.
Parce que dafay nekk loo xam ne rëcc na la te mënatoo koo dabu.
Moom la Viviane way rëcc naa, rëcc naa, rëcc naa. Dégg nga woyam bu bees bi? Mais normalement nag ñii biñ may ganale Tala Badru bii ñu ma tegal, mënoon nañ maa tegal woyu Viviane bu bees bi. Soppekaay ma jege la sama gisuma dara.
Dama bëgg a consulter médecin bi faj dof.
Ndax dof laa fi dugg see.
Mu fajal ma la.
Gisuma dara kële rek.
Jox la comprimé matin, matin, soir.
Matin, matin, midi, soir.
Joxal ma Viviane matin.
Yow nag xam naa la bi ñuy nelawloo nga ñuy jox bi ñuy nelawloo 5 jours.
Yaa ngi dégg, Pape?
Waaw, yaa oustaz.